واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala boo nañu baal, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jataayu bis bi ci seen Afia TV. Tey nag ñu ñëw ci xukmu siyaami, muy attee koor. Ndax suumu li ruxyatihi wa aftiru li ruxyatihi fa in xumma aleykum fakmilu idda. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ni ngeen woor, maanaam boo nee ba ca 29 fan ci weeru Shaabaan, ni ngeen séntu weer, boo leen gisee ngeen woor, soo leen gisul ngeen mottali fanweeri fan yi. Mu ne boo leen demee ci 29 fan ci shahru Ramadan, ni ngeen séntu weer yi, boo leen gisee ngeen dog, boo gisul ngeen mottali fanweeri fan. Koor nag mu nekk lu am solo nga xam ne moom lañ dëgmal, mu nekk weer woo xam ne mbooleem weer yi moo ci gën. Moo tax suñu Borom ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ndax shahru ramadan woowu ci leen wàcce alquran. Lan mooy koor nag? Koor mooy al imsaaku an shahwati al banni wal farji min tuluui al fajri ila ghurubi shamsi bi niyati qabla al fajri. Woor buñ ko waxee mooy bàyyi bànneexu biir yi ak bànneexi pëy yi, li commencé ci bin noddee, bin salaatoo ba jant bi so. Waaye ànd ak yéene nag, ànd ak yéene xabal fajri mooy ànd ak yéene njëkk ñuy salaatu. Loolu mooy koor, mooy nga bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo sa soxna ci bëccëgu weeru koor, li commencé ci bin salaatoo ba bi ni ba jant bi so. Diggante boobu dañ fiy aaye lekk ak naan ak jaxasoo soxna. Loolu mooy koor, mooy koor. Waaye nag ànd ak yéene. Bu fekkee mazhabu Malik bi ñu nekk nag, maanaam boo xasee ba yéene, su la neexee doo yéenewaat, ndare nga am ngànt. Soo neex nag guddi gi mën nga yeesal sa yéene, waaye nag boo xasee ba yéene, yéene jooju mën naa doy, ndare nga am ngànt. Xam naa ngànt dina ci ñëw. Waaye boo demee ci mazhabu As-Shafii ak Abu Hanifa, ñoom dañoo wax ne ñoom li ñu wax mooy bis bu ne da nga koy yéeneel, bis bu ne da nga koy yéeneel, bis bu ne da nga koy yéeneel. Ndax dafa wax ne ayaamu shahru ibadaati yanfaru ba'daha an ba'din wala yufsidu ba'daha bi fasadil ba'di. Imaamu Saafi, Abu Hanifa, ñoom dana wax ne bis bu ne da nga koy yéeneel. Ndax lan? Ndax nee na ayaamu shahri, nee na xibaadaat la, nee na yëpp ay jaam la, ay jaam la. Te nee na benn bu ne ko bis bu ne day wéet ak boroom. Ndax nee na benn bis boo ci dogoon du yàq ya ca des. Kon nag kon nee na bés bi da nga koy bés bu ne da nga koy yéeneel. Mu wax ne ayaamu sahri kasalawaatil xamsi, nee na bisi koor yi daa mel ne julli juróom. Xam nga julli juróom, bés bu ne da nga koy yéeneel. Soo julloon suba daal di yéenee tokkusaan, timis ak tusbaar, du doy. Bés bu ne saa yooyu julli waxtu juróom da nga yéene, julli bu ne da nga koy yéene boppam. Kon nag kon ñoom ci loolu lañ sukkandiku daan ne bés bu ne da nga koy yéeneel. Waaye bu fekkee mazhabu Maalik bii nag moom, boo xasee ba yéene, yéene jooju mën naa dem ba kera ngay, maanaam ba kera ngay am ngàntu. Ngànt yooyu mooy almaridu, mooy ku feebar. Moo tax bi mu ne faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Maanaam bu fekkee ne dangaa feebar, maanaam dangaa wooroon ba ci digg ba nga feebar, suba booy wooraat, maanaam boo wéree bay wooraat, da ngay yéenewaat. Wala ngay tukki, tukki boo xam ne mas na distance wàññi, Lu mel nga jëm Dakar, xam nga diggante boobu mën na du 78 kilomètres. Am na ñu ne 41, am na 78, waaye nag lu ci mën di am, 72 moo gën a wóor, 72 kilomètres. Suba mën ngaa bañ a woor, waaye soo demee nag ba génn ci ba ñibbi si tukki bi, ba booy waraat da nga yéene, da nga yeesal sa yéene ji. Bi ci topp mooy alxaidu aw nifaas, adamu nifaas, mooy koo xam ne dafa gis li nga xam ne moom la suñu mbokk yi jigéen di gis, mooy reegal wala nifaas, mooy dereti wasin. Ñooñu bu ñu amee ngànt ci biir koor gi, su leen ngànt loolu jeexee, bu ñuy wooraat dañuy yéene. Kon mu nekk loo xam ne kon mooy ñii ñooy ñi nga xam ne bu ñu amee ngànt moom seen bu ñu wooraat dañuy yeesal yéene ji. Musaafir bu ñu ko waxee mooy koo xam ne day tukki tukki bu dagan. Su fekkee tukki bi ngay tukki daa xaraam, amoo droit di ñàkk a woor, déedéet. Amoo droit tamit di wàññi say julli, waaw, su fekkee ne saxoo fa lu mat 4 fan. Kon mu nekk loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ba lu ñëw ci farata yi, dañuy ñëw ci ñi nga xamante ni du am ngànt ci biir koor ba tey. Bu ñuy jàllee ay sayxu, mooy màgget moo xam ne dafa dem ba munto wor. Kooku wax na ne day lele, day lele, waaw, day jox maanaam ndog man la lu mat lu suur nit rek, bi set mu génnee loo xam ne suur nit mu jox ko, mu jox ko. Mooy koo xam ne dafa dem ba nga xam ne munto woor, dem na ba màgget ba nga xam ne munto woor. Bi ci topp mooy alxaamilu, aji ëmb, maanaam koo xam ne dafa toll ab diggante. Kooku tamit su fekkee ne docteur wax nañ ko ne boo wooree mën naa indi ay jafe-jafe sa wàllu bopp, wala moom mu dem ba xam ne moom kat bu wooree mën naa indi ay jafe wala mënut a woor, subaa moom tamit day lele. Am na ñoo du lele, dafa am ñaari wax, ñii day lele, ñii am du lele. Ki ci topp mooy al mardi'u, mooy aji nàmpal ji. Al mardi'u mooy ki nga xam ne dafay nàmpal, kooku moom day lele. Mooy koo xam ne docteur yi ñoo ne ko bul woor ndax xañ na sa doom ji, wala moom moo xam ne kat bu wooree mën na indi loraange ci doom ji, kon suba kooku su wóorul, suba moom day lele. Mu nekk loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la ci weeru yi nga xam ne mooy shahr Ramadan. Faratay koor nag mooy bi njëkk ñaar rek la. Bi njëkk mooy yéene, mooy yéene njëkk la fajar, mooy bu ñu seen weer ba gis ko ci guddi googu rek ci nga yéene balaa fajar, bala ñoo salaatu. Bu ñaareel bi mooy maanaam bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi jaxasoo, mooy maanaam bàyyi lépp luy dog koor rek, loolu mooy ñaareel farata bi. Bu dee sunna yi nag ñett la. Bi njëkk mooy yéex a xëdd, bàyyi ba nga xam ne diggante salaatu ak diggante xëdd bi 15 minutes wala 10 minutes nga doog a xëdd. Bu ñaareel bi mooy yéex a, maanaam yéex a, waaw, teel a dog, maanaam bu noddee rek, maanaam bu jant bi sooyee rek nga daal di dog, bokk na ci sunna yi. Bu ñetteel bi mooy fekk saw làmmiñ ci wépp waxi caaxaan, lépp loo xam ne day indi maanaam waxi caaxaan rek nga fekk sa làmmiñ, mooy ñetteelu sunna bi. Xan Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne: man lam yada xawla zuuri wal amalu bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taxaamu wa sharabu. Abi Hurayra wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa woor ci bayil waxi neen ak jëfi neen ci biir bëccëgu weeru koor, nee na kooram googu suñu borom soxlu ci dara. Nee na kooram googu lam ci am mooy bàyyi lekk, bàyyi naan kese la ci am, waaye amu ci dara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, Abi Hurayra wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: rabbu saaimi laysa lahu min siyaami ila al-juu wa rabbul qaa'imi laysa lahu min qiyaami ila as-sahru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëriwaana koo xam ne kooram nga amu ci lu ak xiif, bëriwaana koo xam ne day taxaw guddi naafila, nee naafilam yooyu amul lu ak foog, mooy ñàkk nelaw guddi. Kon loolu day jàngal ne kon woor, boo wooree say cër yëpp daa war a woor. Ni ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ba ci weeru koor, noonu nga war a téye saw làmmiñ ca waxi caaxaan ak ay jëf. Mu nekk kon lu mat a bàyyi xel, ndax Bëri na ñoo xam ne bu koor gi ñëwee daanaka séance lay def, mooy yenn théâtre yi nga xam ne mooy daw ci télévision yi, théâtre yoo xam ne da lay reeloo ak di la maanaam di la yàqal ci li nga xam ne moom nga nekk mooy shahru Ramadan, di la yàqal, maanaam di wàññi say tiyaaba, di wàññi say tiyaaba. Moom mooy série yooyu nga xam ne ñooy daw ci télé bi, nga xam ne daanaka da lay reeloo lay def ak di la fàttaloo koor gi. Nga xam ne daanaka yow ca koor bu ñëwee da nga war a yokk sa alquran, maanaam sa waqaf alquran bi ngay jàng da nga ko war a yokk, xasida yi ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko def lu bëri, ca moytu nelaw yu bëri, nelaw yu bëri ci bëccëgu weer koor di ko, ndax yooyu yëpp day yàq koor. Waaw, ndax ak woor mu dëgg-dëgg mooy nga woor ba koor ga jeex, dafa ne am nga ci dara, fekk amu ci dara lu dul ay coono. Ca loolu nit ku ne war na koo bàyyi xel. Kon nit ku ne war na ko bàyyi xel. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci bu koor gi ñëwee ñu yokk sunu waqaf alquran, yokk sunu waqaf xasida, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tudd Yàlla, ca tiin moytu nelaw yu bëri ak lépp loo xam ne waxi caaxaan rek, ñu moytu ko bu baax a baax a baax a baax, bu baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne mat naa bàyyi xel lool. Léegi nag ki nga xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor ci tay ko, kooku lan mooy àtte ci sarax ci moom? Koo xam ne daa jaxasoog soxnaam ci bëccëgu weeru koor ci tay ko, wala mu joteeg moom, wala mu lekk, su boobaa kooku li nga xam ne moo koy war, mooy war moom la lislaam maanaam gàdd, maanaam yenu ci ay ndoddam, mooy day weer ñaari weer yu totaloo, wala mu gore ab jaam boo xam ne jullit la, wala ci njaam boo xam ne maanaam jaam boo xam ne day set wicc ci ak ci ñu defee ci njaam, wala mu leel 70 miskin, 80 miskin ñoo xam ne da leen leer ci mudd. Kon mu nekk loo xam ne nit ku ne war na ko bàyyi xel ci ñi koy def bëri na lool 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 lool. Waaw, day gis koo xam ne ni dara du ko dal, muy jëfandikoo ay xéewal wala muy def na ko su noonu ci bëccëgu weer koor. Suba kooku ma ngi def loo xam ne nii, ndax benn bis boo ko dogee ci weer koor ci tey ko, bis boobu boo woon adduna si yëpp, boo wooroon jamono yëpp boo ko wooroon, du tax nga mën a dab bis boobu. Kon shahru Ramadan lu mat a bàyyi xel la. Benn bis boo ko dogoon ci weeru koor, soo weeroon at mépp doo mën a fay bis boobu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax baax baax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
واغفر لنا وعافنا بعافية.